Ndeysaan, àdduna lu dul jeex amul, loo muñ rek mu jeex. Fexeel ba muñ bi na rafet rek, comme lu Yanqub waxoon, yonent Yàlla Yanqub, mu ne fa sabrun jamilun wallahu mustaanu ala ma tasifun. Mooy bi doomam yi dugalee beneen doomam ci teen ba, mooy Yusufa ak frère am ya. Ndeysaan, ñëw ne ko till yi ñoom ñoo ko lekk. Fekk dañ ko wax na ko, ndeysaan, yaa abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mataaina fa akalahu zibu. Ndeysaan, gëmloo ko daal ne ko daal dañoo demoon di kursu, di dàqanteeg yooyu noonu, di fo ci àll bi, bàyyi Yusufa ci suñ bagage yi, till yi ñëw lekk ko quoi. Ci la leen tontoo tontu boobu noonu, fa sabrun jamilun wallahu mustaanu ala ma tasifun. Mu wax leen loolu, na leen dinaa muñ muñ bu rafet boo pare nag wéeru ci Yàlla. Waaye Ousmane Sonko, ndeysaan, sabrun jamilun la def, wallahi, jiital Yàlla. Moo tax xoolal su ma gisee ndeysaan Ousmane Sonko tey mu dem Grand Théâtre, te 6 weer ci gannaaw rek xalaatuñ ko woon. Wallahi, place de l'Obélisque kenn xalaatu ko woon. Boo fa bëggee def manifestation, ñu ne doog fi def, préfet bañ. Soo ko bëggee def akapes, mujj gi bi mu defee akapes ba akapes réussir, boobu lañ wax ne dootu ko fa defati. Waaw, mayetuñ leen benn manifestation. Fu ñu bëgg a def, ñu ne leen du foofu. Bëgg a def meeting d'investiture, ñu ne leen noonu. Ñu dem ci benn kër tëju fa, si lañ investir ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ñu dem ba Conseil constitutionnel, ñu rejeté candidature am. Billahi, xoolal tey Grand Théâtre la ñuy dem di def conférence politique ak waa PASTEF. Léegi Ousmane Sonko mooy premier ministre du Sénégal, Bassirou Diomaye Faye mooy le président de la République du Sénégal. Te préfet yi fi nekkoon di aaye ba léegi ñoo fi nekk. Préfet Dakar bi leen doon tere naan leen ay trouble à l'ordre public, ndeysaan, ba léegi moo fi nekk. Sous préfet bi moo fi nekk, même commissaire yi ñoo fi nekk ba léegi. Commissaire de police, ñoom lañ daan woo na leen ànd leen ak seen éléments yi dem tas manifestation bi, dóor leen ay grenades lacrymogènes. Même commandant gendarmerie ñoo fi nekk, même procureur moo fi nekk ba léegi nii, même doyen des juges, même juge deuxième cabinet bu doon jàpp xale yi Pastef di leen tëj ci kaso yi, ku ñëw rek mu dóor na mandat de dépôt. Ca Yàlla, Yàlla daal, Yàlla moo mën a jeexal lu ne. Wallahi, lépp loo muñ muñ bu rafet rek, Yàlla jeex ko, jeexal ko. Kullu man alayha fanin, lu dul jeex amul ci àdduna. Te Ousmane Sonko daf daan faral di wax benn wax boo xam ne xam naa ñu bari bàyyiwuñ ci xel. Daf doon wax ne man Yàlla rek laa gëm, Yàlla rek laa yaakaar. Wallahi, gëm ko nag boole kaak fit. Gëm Yàlla ba pare am fit. Olof Njaay nee na ragal yab Yàlla la. Mais Ousmane Sonko, il est extraordinaire. Ousmane Sonko maanaam référence la war a nekk ci bépp Sénégalais. Histoire am, jaar-jaaram, parcours am, dañ ko war di jàngale ci école yi ëllëg pour xale yi gën a am courage, xam ne nit lépp loo nekk tam nekk lu baax nga gëm ko, amal fit, takk sa fit. Su fekkee da ngaa gëm Yàlla, gëmal ne Yàlla rek moo fi nekk, lu dul Yàlla nen la. Waaw, Ousmane Sonko lu nekk jéem nañ ko ci moom, mais sottiwul. Xoolal Macky Sall mu daan dóore di tëjee, ku bëgg a def dara mu tere la, di xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef. Macky Sall mu exilé Karim Wade, tey moo dem ba exilé wu moom moo exilé boppam, moom mook njabootam, ndeysaan. Te moo jàppoon Karim Wade digg bëccëg, koo xam ne sénégalais la comme yow, nga génnee ko dëkk bi, ne ko génnal, di tere Ousmane Sonko lépp lu mu bëgg a def te mu nekkoon droit yam ba nekk candidat sax, daf na ko doo fi nekkee candidat. Yàlla ñëw indi ki toppoon ci Ousmane Sonko numéro 2 yam, kooku nekk candidat, daal di gagné. Xoolal, xoolal jikko yu tedd yooyu nekk ci Ousmane Sonko rek. Maanaam nit ku ñuul lu mu bëggee daraja ak nu mu bëggee nguur, à la dernière minute ñu ne la kaa ñu waxtaan, nga ñëw nekk candidat pour gagner, ñu négocier, nga bañ ne tànn naa ba pare. Kii moo gore, kii moo baax. Moo tax su ma gisee nit toog di ko bañ, man daf may jaaxal. Donte nag nit ku baax la ñuy bañ, ah, mais toujours ñuy bañ nit ñu baax ñi mooy ñu gën a yées ci xeet bi, ñoom mooy ñu gën a torox, ñu gën a alaku. Ñoom lay Yàlla di indi nit ku baax, ñu ne non, kii dañ koy bonal par force. Mooy Yàlla bi mu daan yónni yonent yi rek, Ñi doon ñëw di jéem a toroxal yonent yi, ñooñu mooy ñu gënoon a torox ci xeet yooyu noonu. Waaye ñu nekk Sénégal bañ Ousmane Sonko mooy ñu gën a torox ci Sénégal, mooy ñu gën a yées ci Sénégal. Xam ngeen lu tax? Parce que dañoo nanguwul ndogalu Yàlla, te Yàlla suñ dogalee dara da nga ko war a nangu. Loolu mooy nit ku gëm Yàlla dëgg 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 dëgg. Baye Niass daf doon faral di wax ne moom bu tëddee rek dafay nelaw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que li ma Yàlla may doy na ma, te Yàlla lu mu may ñeneen tamit terewuma nelaw, kontaan naa ci. Wallahi nit ku baax noonu lay mel. Waaye nit koo xam ne yow Yàlla day def nit dara, dogal ci nit dara, nga ne lii duma ko nangu, di def sa ay pexe, di complot pour rek kooku yàqu. Ousmane Sonko def nañ pexe bu nekk pour yàq ko. Am na ñoo xam ne heure bi foogoon nañ ne Ousmane Sonko ci bàmmeel lay nekk ñoom. Maanaam Sonko danaa nekk ci jafe-jafe, ñoom ñuy ree ndeysaan, di bég, di kontaan. Xoolal léegi lañ ko doon bañal tey am na, fexe na ba àgg fa, ndax jàmbaaram, ndax nekk góoram, ndax am fitam. Xale yi am ngeen royukaay de, wallahi am ngeen royukaay. Roy leen ci Ousmane Sonko mi, nit ku baax ñu ni ñuy royee Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia, di ko royee Thomas Sankara, ñoom Patrice Lumumba, Omar Blondin Diop ak Nelson Mandela. Seen jaar-jaar bu rafet rek ak seen patriotisme, loolu rek moom moo tax nit ñi def leen héros, topp leen. Qualité yooyu yëpp mu ngi ci Ousmane Sonko. Te am na ci ñu bari ñoo xamante ni dañoo xeex ba sonn, seen xeex mujjul aboutir, ñu mujj ñi ñu rey leen. Waaye Mandela moom Yàlla def na moom fa mu so bëggoon a àgg, àgg na fa, fexe na ba nekk président, xeex na ba apartheid jeex Afrique du Sud. Ousmane Sonko mi tamit xeex na, xeex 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 ba accéder au pouvoir. Waaw, kon nañ ko def royukaay ñun waa Sénégal. Nit ku baax la, kenn gënu ko Sénégal, amul kenn ku ko gën ci réew mi.